Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 24 ci weeru kori atum 1443, yemook àllarba 24 ci weeru mai atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy doore gaagaande gu metti gu am fële ca Kaolack, maanaam accident ci diggante ñaari daamar yu mbëkkante, di benn bus ak benn particulier. Mbir ma nag ma nga amee ca commune bu Combi, fay tolloog Gàmbul. Juróomi nit nag ñoo ca ñàkk seen bakkan, ñeent ña ca sansa lañu ñàkk seen bakkan, kenn ka nag ba ñu koy yóbbu ca hôpital ngir rawale ko ca la faatu. Juróomi nit yeneen nag am nañu cay gaañu gaañu, ñett ña nag mettile nanu lool. Fatou Kiné Gaye di soxna sanu rayoon ca Pikine, Xaasimu Ba ma ko rayoon nag démb police yóbbu waatoon na ko ca barab ba ngir daal mu wane mbir maak fa mu jaar ba def jëf ju ñaaw jooju. Bu nu sukkandikoo nag ci L'Observateur, yaayam moom Xaasimu Ba yoon teg na ko loxo. Nu wax ci politique ak lim këkk Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi yépp nag Conseil constitutionnel bàyyi na leen ñu jàll. Lim këkk Bougane Gueye Dany moom ak waa Gëm sa bopp gàntal nañu leen. Tax nag muy ñaawlu mbir ya daal na mu demee bu baax, tey wax ni nag du lenn lu dul mbiri tappale ki njuuj njaaj. Ci pàttali nag liste définitive bi dis na ko wane nag 31 ci weeru mai wi ñu nekk. Nu daaneel ak xibaar bu tiis bi di génnuk àdduna Abdoulaye Ndiaye, nekkoon nag foofe ca TFM, moom nag faatu na ginnaaw wopp su ko tëraloon. Mi ngi tolloon nag ci 45 at. Dis na ko jébbal boroomam ca Yoof. Njaal mi nag ca Pikine Ecotaf ca wetu jumaay Sëñ Mansour lay amee. Ñu di ko ñaanal nag suñu borom subhanahu wa taala, yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko àjjana. Mbokk yi, lii moo fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Nu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.